Max Mbargane, est-ce que yaa ngi gisante ak Gaston Mbengue?
Non, gisewuñu. Xam naa ne daal waa làmbam yi muy tëgg moom wala CNG am réunion. Léeg-léeg ñu gisee, moo ko gisee jox ko cëram, ndax moom sama mag la. Da ko gannaaw na nga def, mu ne ma mag ça va. Waaw. Mais jotewuñ dara. Boo ma am soxla ci moom it dama koy woo, te moo koy def may jël. Moom sama mag la. Waaw.
La yow Gaston, lan ngeen gën a séq loo xam ne mu jaar seen diggante yéen ñaar, mun nañ ko xam?
Waa gas de, xam naa ne amoon na ci man confiance lool. Waaw. Daana ma jox xaalis yu bëri. Dem tukki. Ma dem jox ko mbëri, leer na ko ne dara du ci manqué. Xaalis bëri bëri la ma daan jox. Mos a manqué dara. Maay dem CNG, maay jëli dadi, maay régulariser, maay def lépp. Balla Diouf sax, su ma jumul combat ak Tidiane Faye. Foyen nañu ma ëpp 500 000. Ma woo ko, delloo ko ko, mu ne ma Max daal, gënoon naa laa jàpp, mais jàppaat naa la. Waaw, maanaam daal seqoon nañ lu bëree bëri.
Dëgg la. Xaalis bu bari bu takk bu toll ni ñaata?
Ah noonu bëri moom jox na ma lu ne. Gas jàll na 100 millions ay boru classe ba. Ay gala. Teg sama loxo, ma dem di fay mbëri. Waaw. Parce que bu daan fay ba am lu manqué, damay jox ne ma demal fay, parce que leer na ko ne dara du ci manqué. Am na boo xam ne daa fay. Mu des samay mbër man. Ndax yenn mbër yi booba ñi mëntoon a xaar dañoo commencé woon di wax ci presse bi. Mu ne ma baal tranche bi njëkk a génn. Ma fay ñi beneen.